Asalaamaaleykum wa rahmatulah, sama waa team Marmite de Diem, j'espère que vous allez bien. Tey nag dañu fas yéene defar suñu jus de fruit. Léegi jus de fruit bi dañ ci taamu tey def orange, mélanger orange ak pomme. Léegi am nañ bu ci nekk ñetti orange ak ñetti pomme. Léegi dañuy jël suñuy pomme dagg, dindi saal bi ci digg bi. Ma dagg ko dagg yu yem pour ma mën ko mixer, parce que su ma ko daggul mën na yàq sama laam yi. Léegi ma daal di def ci sama pot. Léegi nag dama ciy def ndox. Léegi am naa foofu sama kaasu ndox bu sedd guy, moom laa ciy def. Ma daal di koy mixer nag, ma ko noonu mu daanu. Te leen wax toujours bu leen fàtte abonné, ngeen like vidéo yi, ngeen partagé ko. Ñi nga xam ne nag ñu ngi seetaan te abonné guñu, mën nañ abonné. Abonnement bi yomb na, mooy fu ñu bind sooy seetaan vidéo bi, fu ñu bind abonné noonu ci suuf, mooy bouton bu rouge bi fu mu nekk foofu rek ngay cliquer nga abonné, nga bës cloche bi. Su ko defee saa yi ñu defee vidéo rek nga mën ko gis. Léegi une fois que ma dëbb ko, damay jël sama orange yi, ma kii ko ci biir, pressé ko ci biir. Léegi su ma paree nag dama koy segg, Léegi damay def ay rondelle de orange nii pour def ko ci sama biir carafe, bàyyi ko ci nag, dugal ko ci frigo bi, bàyyi ko mu sedd ak moom. Léegi ma daal di indi sama carafe bu yem, def ci biir, def rondelle yi ci biir. Léegi rondelle yi dama ko daggaat pour am ay quartier, daggaat yu yem rek. Léegi ba daal di jël sama jus sotti, et voilà. Abonné leen, like leen vidéo yi, ngeen partagé ko. Su leen vidéo bi neexee ngeen may ma baaraamu kaw bi, ngeen partagé nag bu baax a baax, ngeen jàpp ci. À très bientôt et bonne dégustation.